Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen nuyuwaat, di leen gërëm bu baax, di am mbégte teewaat fii ci ndimbalu sunu Borom ak kattanam, di sant Yàlla bu baax. Seen émission Focus tey jii ñu am mbégte dalal ci Solution TV Blaise Silva, doon vice coordonnateur bu Nitu Dëgg, ah, Nitu Dëgg des valeurs. Waaw, bu Abdou Karim Gueye Kurum Xaq. Waaw, Blaise, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal, di la bàyyi nga nuyoo.
Waaw, maa ngi fay nuyoo bi. Asalaamaaleykum, grand Omar Boun Khattab, maa ngi lay nuyu, di rafetlu invitation bi, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu Afrique wërngal këpp, waaye di nuyu waa mouvement Nitu Dëgg Valeur yëpp ci turu Abdou Karim Gueye Xurum Xaq. Di leen masaw tamit ci incendie bu fi amoon, waaye Yàlla na nekk seen ayib, Yàlla na nekk, parce que dégâts matériels moo gën leneen quoi. Donc di ñaan Yàlla rek bañ fi wax lu ñuy xeebee. Te lépp lu ñu fi wax, Yàlla na tàbbi ci nopp yi dégg te mu doon dëgg te Yàlla tax. Asalaamaaleykum.
Waaw, di la gërëm bu baax ci teewaay bi, di gërëm El Hadj Modou, Abdou Top ak Ablaye ñoo nekk ci régie bi, Omar Bun Khattab Gueye ci présentation bi. Di la nuyu bu baax nag. Waaw Blaise, yow durant dëkk bi di yëngu kenn gisatul, da la jàppoon.
Ah non, jotuñu maa jàpp nag.
Foo nekkoon? Da nga dawoon wala qu'est-ce?
Non, damaa ngi ci biir réew mi, daw ma sax.
Mais teewatoo woon ci plateau yi, kenn déggatu la.
Non, ah non, an kay.
Jamono joo xam ne sa coordonnateur Karim mi ngi ci kaso bi. Ousmane Sarr mi ngi ci kaso bi.
Waaw.
Yow nga nekk vice coordonnateur bu topp ci Karim, kenn gisu la. Mais loolu est-ce que ah noonu la ay nit di àndee, wala yow aussi da nga jàppoon ne bu la jàppee daa am lu muy yàq?
Non.
Maanaam bi ñu jàppee Karim, mënoon nga gën a fes ci xeex bi pour la libération de Karim wala keneen ak keneen.
Non, fës naa sax, fës naa, parce que xëy na fii laa ñëwul ci diggante, parce que maa ngi fi géej depuis ci affaire imam Alioune Badara Ndao mooy seen.
Yàgg na kay boobu kay.
Waaw, boobu laa fi xaw a gëj, mais def naa yeneen plateau, mais tamit wax fa dëgg Yàlla maa ngi woon ci dëkk bi.
Blaise, da nga laaxatu woon de.
Mais dafa fekk ni tamit dama jàpp ni mouvement bi yaatu na yaatu boo xamante ni mënuñu woon tëj ñëpp. Mais booy xool, daanaka xaaju mouvement bi yëpp tëj nañ leen. Tëj nañ ñoom Bayna Gueye, Ousmane Sarr, Thierno, Abdou Karim bi coordonnateur bi. Léeg-léeg sax ñu dañuy jékki-jékki sax nit wooyoo ñu kaso nañu ni Nitu Dëgg Valeur laa bokk, mais dañ ma arrêté ci lii, dama doon manifester, ñu arrêté ma. Ñu doog a fexe ba am ku ci mel ni da nga may permettre ma gërëm bu baax maître Moussa Sarr. Dañuy fexe ba am numéro am, doo ko booleeg détenu boobu, ñu mun a régler ay dossiers am. Amoon nañ sax ay éléments yoo xamante ni nekk nañu Rëbës lu yàgg te ñun sax yëguñu ko. Ndax affaire bi dafa taroon tar boo xamante ni, mais wax dëgg Yàlla, Nitu Dëgg Valeur moom ragal du fa bokk. Te wax dëgg Yàlla, képp ku engagé ci affaire activisme, pour man kaso moom doo ko ragal. Doo ko ragal, parce que man Yàlla def na, comme ni ma koy waxee, depuis 2011 maa ngi ci terrain bi.
Mais yow mosoo def kaso.
Depuis deux, non, def naa garde à vue, mos naa def garde à vue Golf, police bu Golf. Waaw, def naa fa garde à vue ci loo xamante ni mooy affaire jaay doole bi rek, dañ doon néewal benn booy doole. Moto la yoroon, scooter. Bon, ma taxaw di xaar sama benn frère, muy xëccoo scooter bi ak agent. Ma ne ko: Non, gars yi bu ñu la jàppee da ngeen di jox moto bi." Yàggul day benn waay fekk ma fi ma taxaw, mu ne ma: "Mais ki nga àndal ñu ngi koy dóor." Ma geesu gis ñuy kàjji booy bi di ko bule. Ma ñëw def intervention, ne waa ji waroon ko dóor, gaan bi poñe ma, ñu jàppante foofu. Après ñu mënate ma, yóbbu ma garde à vue police bu Golf. Mais loolu yëpp dafa nekk loo xamante ni ñun mënuñu gis injustice quoi.
Ah mais mënoo leen gis injustice. Mais ñu gis jamono bi defee loi d'amnistie bi, am ñu génn.
Waaw.
Mais am ku desoon ci kaso bi di Ousmane Sarr. Karim bi mu génnee mu am nu mu ci waxee. Mais ñu gis booy Pastef yi am ñu jug attaqué Karim. Génn boobu Karim génnoon, Karim moo yàkkamti woon wala gars yi ñoo comprendre woon fi Karim doon waxee? Parce que Karim fi mu doon waxee mooy loi d'amnistie dafa am, dañoo war a libérer ñëpp. Mais ay Ousmane Sarr, yéen ñi nekk ak ñeen pour lan moo leen teewoon ci kaso bi? Parce que loolu la ñu bari peut-être bu ma dajoon Ousmane laaj ko comme, mais yéen ñi leen jege, lan moo leen teewoon ci kaso bi ñoom?
Waaw, xam nga loolu dama ciy sawar a tontu, parce que xam nga affaire yi bu dajee day xaw a compliqué pour li olof naan du taw ngay fabeere quoi. Abdou Karim ngay Xurum Xàkk ak loo ko bañ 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 bañ, nangul ko ni Karim lépp lu mu wax xam na fu mu ko teg. Te Karim du wax ci tey bakkanam, Karim buy wax intérêt Sénégal lay waxee. Dafa tombé jour boobu la ñu waroon daf veille samedi bi, dañoo waroon rendre hommage imam Alioune Badara Ndao, ñu invité Karim ci benn plateau. Ñu téyewoon ñoom Ousmane Sarr ci kaso gi. Des na am na ku ñuy wax Kabili Diatta. Kabili Diatta pourtant Pastef.
Ousmane
Ousmane Kabili Diatta Pastef la bokk. Mais dañ ko fàtte woon.
Mais am na ñeneen sax.
Te am na ak ñeneen. Ok, léegi affaire yi daje. Abdou Karim dafa njëkk a def vidéo.
Mu ne am na ñu ñu fàtte kaso ñoo xamante ni amnistie bi laal na leen te dañ leen wala libéré. Mu bàyyi. Deuxième vidéo ci la Karim doogo ne defoon naa vidéo keroog barki démb. Mais bii pas dañuy def marche buntu Rëbës. Bu ñu leen bàyyi tax booy du ñu korité fële nu mu turatee ci kaso bi. Mooy ñoom Ousmane Sarr. Karim doog leen ni lu génnee maître Demba Ngagne Touré mi nga xamante ni dafa gàddaay yoon dellu si, lu ko génnee kaso waru fa bàyyi ñoom Ousmane Sarr. Léegi nag gars yi bu ñu leen libéré fii ak vendredi, lundi buntu Rëbës la ñuy dem manifester parce que du ñu nangu booy di korité kaso. Yëf yi noonu la demee.
Mais boobu am na lu ko waraloon aussi.
Waaw, xaaral, dara waralu ko.
Waaw, lan la?
Booy dañ ki amuñu kenn ku ñu jàpp ci leneen lu dul affaire marche.
Mais seen dossier kenn enrôlé ko.
Amul, déggu, amul lenn. Amnistie bañ ko am, bañ waxee amnistie la lépp nen. Xanaa ñu jàppee nit leneen te Karim wax na ko. Karim du défendre nit ku def ay toj-toj. Munoo nekk nitu dëgg valeur di défendre nit ku nekkul ci dëgg. Mais dafa fekkee Kabila Diatta, xam nga ni ci affaire manifestation lañ ko jàppee woon.
Bien sûr.
Mais loolu day faral di am. Loolu du faute régime bu bees bi, du faute ñeneen. C'est-à-dire kaso ñi ñu tëjoon dañoo bëri. C'est évident ñu am ñu ñu fàtte, loolu dëgg la. Mais Karim lanceur d'alerte la. Activiste la. Karim bu na may wax dee wax. Karim du taamu bis muy waxee bis mu dul waxee. Léegi bi loolu xewee, maître Moussa Sarr woo ñu, woo Karim, ne ko waxu marché bi teg ko ci suuf. Parce que boo demee buntu Rebeuss jaru ko, ñun dinañ téye, dinañ jël dossier yi. Léegi képp koo xamante ni am nga mbokk wala détenu bu ñu fàtte ci kaso gi, nga jox ñu turam. Comprendre nga? Affaire yi noonu la demee. Léegi nag bi loolu weesoo, Karim defaat vidéo mu ne léegi marche bi amatul. Karim toog ba ngoon, jeune patriote yi ñu tëjoon kaso ñoo woo Karim téléphone. Ne ko dañuy def benn conférence, dañoo bëgg nga ñëw animer ñu ko. Waaye conférence bi li ñu ciy waxtaanee mooy lan mooy patriotisme. Yëf yi noonu la demee. Koor gi loolu avant Korité, Karim dem. Bi Karim demee fekk na fa Serigne Saliou Gueye journaliste. Léegi bi Karim ñëwee di wax, mu ne mu doog leen ne patriote buñ koy wax mooy nit ki nga xamante ni da ngay jiital Sénégal. Bëgg Sénégal, bëgg sénégalais bi fu mu munti nekk. Ak lu ko munti dal. Loolu mooy patriote. Patriote du bëgg nit, du topp nit. Nee na table bi ñu doon defee kii bi, conférence bi, ñu ngi fa teg ay bracelet, ay t-shirt Pastef. Karim doog leen ne lii taxul ñu naan patriote. Parce que lii léegi mu ngi suñu ginnaaw. Li taxoon ñuy xeex léegi nekkatuñ ci xeex parce que ñoo jël pouvoir bi. Léegi nañ jiital Sénégal ñu liggéey. Li la Karim wax. Léegi nag, mais xam nag Sénégal dëkk la boo xamante ni dañoo tàmm dagg.
Mais Karim mënul sol t-shirtu nit du dëgg ba pare di critiquer ay bracelet jàmbur.
Kooka la.
Karim aussi daa mën a tooñ.
Non, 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 tooñ loolu du tooñ. Non, il faut ñu wax concept il faut ñu xool.
Mais foofu est-ce que du woon dérapage quoi?
Dérapé wul de. Dérapé wul. Xam nga wax ji lan la. Xam nga nit boo waxee dañuy xool ki wax.
Mais bracelet takk ak ñàkk ko takk, cela ne veut rien dire.
Non. Mais takk bracelet taxul nga nekk patriote.
Waaw.
Bracelet lan moo ko taxoon ak yéen? Parce que dañoo jàppoon ay nit yoo xamante ni dañ doon financer ci parti bi. Comme ay Kopar Express, affaire yu noonu. Léegi Pastef teg stratégie. Léegi bracelet 1000 francs lañ ko doon jaayee. Da ngay jënd bracelet bi, participer ci parti bi. En même temps ba ñu tëjee yéen leaders yi comme ñoom président Bassirou, ñoom Ousmane. Léegi loolu tamit combat la woon pour takk bracelet, parce que demoon na ba ku takk bracelet sax dañ lay arrêté. Gars yi di ko takk pour xamal leen ni ngeen arrêté ñàkk ñu arrêté, dañuy takk bracelet. Mais Karim dafa ne table ba ñu doon animer conférence pour waxtaanee patriotisme. Karim ne le même bracelet yi ngeen di teg nii weesu nañ ko. Loolu point de vue Karim la. Te loolu man pour man du dérapage, parce que patriote il faut ñu xam ne tamit dafa am ñett yu bokkul, Omar bun Xattaab.
Mooy.
Soo may ma leeral ko. Dafa am lu ñuy wax sympathisant. Am parti, am militant. Am sonkoïste. Dañ ko wax te dee quoi. Sénégal am na ñoo xamante ni Sonko rek lañ bëgg. Loolu Yàlla moo ko may Sonko, kenn du ko bañ. Am ñoo xam fekk Sonko nga am jàmm, ñoom coow jibul. Am na ñoo xamante ni xamuñu luy Pastef, xamuñu sax waa Pastef. Mais ñoom Sonko moo leen ñor. Am ñoo xamante ni ay sympathisants lañ, projet Pastef bi moo leen ñor. Ñooñu lépp loo xamante ni Pastef incarné na ko, ñoom ànd nañ ci, gis nañ seen bopp. Am ñoom ay militants lañ, dañoo adhéré Pastef, nekk ay membres Pastef. Léegi ñett ñii léeg-léeg jaawale leen day bëri. Parce que bëri nañu doon wax ci Karim, ñoom jaru samay tur seen tur leen may buzz, ay magum jëmm lañ te xam nañ bu baax Karim.
Tudd leen kay kan ak kan.
Non, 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 mën naa tudd ku mel ni Kona. Kona xamante nañ, Kona mbër. Kona dafa gàddaay. Kona xam na bu baax Karim, yàgg nañ daje ci manifestation yi. Donc ñëpp mënoon nañu wax yéen baati bu mu des moom. Moom sax moo waroon delloo si jeunes yi. Man jeunes yi moom dama leen di comprendre.
Non, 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 xam Non, non, boo respecté boo respecté ni Karim dafa mën a.
Xaar, xaar rek. dafa am lu tax ma wax la Non, xaar.
Boo nee Karim dafa wax xalaatam.
Non.
Mais nagul Kona mu wax xalaatam.
Mais non, waxuma mën na wax xalaatam. Mais Kona, est-ce que Kona moo war a noppiloo Karim? Yooyu loolu manque de respect la. Kona waru ne Karim noppil. Karim du Kona moo koy noppiloo. Nañu te dëgg. Comprendre nga?
Ku ci ne Pape Matar Diallo. Waxuma ko ngeen takk ko, mais Pape Matar Diallo wax na wax yu naaj, taxaw na carrément ne gars yi noonu nañ def nànk, buñ nag buñ daanu ci piège yi. Karim lu ci mënti xew, bu même bu doon juum, ci bonne foi lay juumee, mais daa am ñoom dañoo mal intentionné. Dafa am ñoom Sénégal dafa bëree nit yoom dañoo am mauvaise foi. Tey Omar Bun Xataab mën nga ne di def lu baax, même ñoom xam nga lu ñuy xaar nga def affaire bu ndaw pour ñu yàq la ci.
Mais est-ce que Karim est-ce que Karim du moom moo war a dal?
Loolu nag Xoolal, Karim mooy Karim quoi.
Ah.
Karim du kenn ku ñuy waxloo ku taxaw naan Karim néeg nii nga war a def. Karim amul fenn foo xamante ni tey mën nga tudd Ousmane Sonko ah te doo fa dégg Karim. Karim moo fi seul activiste bu mu sañ bu njëkk a taxaw ne day sol ay dàll weñ campagnal Ousmane Sonko. Projet bi, Karim nee na carrément ñun li ñu doon xeex ay at ba Sonko fël. Ñun Sonko dañoo dajeeg moom ci xeex bi. Pourtant lan lañ doon wax Karim? Pastef nga bokk. Ñun ci mouvement bi sax dañ si daan jàppante Karim. Bu ñu am ay réunion, am na grand ñoom dañ ko naan: mais Karim, yow da nga yow Pastef nga bokk wala? Mu ne leen non, du loolu. Problème mooy ñun dañ daan xeex ba pare am ñu jël combat bi moom. Xam nga tey en 2011 ba ñuy xeex, Macky Sall moo mujjee jël xeex bi yëpp. Mais fan la mujjee ak ñun? Kon tey kenn man Sénégal amul kenn ku gën a bëgg Karim Ousmane Sonko. Mais dafa am loo xamante ni il faut ñu arrêté ko. Dama ko doon wax sànq, ma nga xaw ma dagg, dama ne. Gis nga am lu gën a doy waar dagg vidéo. Gis nga vidéo bu ñu dagg partagé ko, balaa nga ciy wax demal nga seetlu intégral bi. Sànq dama ne ñit bu waxee da nga ciy seet ñett: ki wax kan la, li mu wax fan la ko waxee, ak lan moo waral mu wax ko, ak lan la ci jublu. Comprendre nga? Parce que wéykat bi dafa ne da ngay déglu wéy bi ngir nga xam fu muy jëm, waaye da nga war a déglu wax ji ngir xam fa muy jëm. Da ngay déglu wéy bi ngir nga xam lu muy wax, waaye da nga war a déglu wax ji ngir xam fa muy jëm. Mais Sénégal dafa am ñoom du ñu déglu wéykat bi, du ñu déglu wax ji, musique bi la ñuy déglu, topp ci di tël-tëli rek. Mais Abdou Karim Gueye Xrum Xax, lépp lu mu wax xam na fu mu ko teg. Léeg-léeg nag mu wax dara nga bañ ci gis sa bopp. Mais ngeen dem ba ci biir nga doog a comprendre li mu doon wax fan la ci jublu. Mais wax dëgg Yàlla, taxaw di wax Karim dafa lii dafa laa, loolu ngeen baal ma, mais vraiment yenn yi moom rafet naa sul quoi. Mais Abdou Karim Gueye Xrum Xax kenn gëdu ko bëgg projet bi, te ñoom dañoo juum. Li gën a grave mooy ñoom ñu ngi naan Karim dafa, mais et puis ñi doon wax yëpp kenn taxaw ci ne ñun ñoo woowoon Karim pour mu animer ñu conférence bi. Xam nga loolu kenn waxu ko. Benn ñaare bi nee nañ Karim dafa attaqué gouvernement bees bi. Karim
Kon du woon Karim moo organisé conférence.
Ñoom dañ ko invité.
Ñoom ñoo ko invité.
Jeune patriote yi ñoo ko organisé wu invité ko, ne ko dañoo bëgg ñu waxtaanee patriotisme, nga wax ñu lan mooy patriotisme. Karim wax leen ni mu gisee patriote. Ousmane Sonko patriote la, mais est-ce que bëgg Ousmane Sonko rek tax na nga nekk patriote? Da ngay roy Ousmane Sonko, li Sénégal jaral Sonko mu jaral la ko yow. Lu sotti nag am borom quoi. Comprendre nga? Tey ñu bëri ba Sonko ne pare na leen Bassirou Diomaye, ci lañ doog a dem gestu di xool kan mooy Bassirou, mais xamuñu woon kuy Bassirou. Am nañ man seetaan naa benn plateau bu yàggul, ay nit ne fa, ay grands activistes, ay ñu ràññee, mais xamuñu sax lan mooy profession El Malick. Bañ ko nommé ministre transport, te ku ne xam ne loolu mooy joobu El Malick, loolu la jàng. Mais daanuñu suivre El Malick, Sonko rek lañ doon déglu. Parce que xamuñu projet bi. Loolu kese la quoi. Moo tax ma ne li ma foofu li ma ciy wax encore mooy muy jeune patriote, muy man, muy keneen, gis nga réew mi. Maa ko fi def, kenn du ko fi waxee amut. Ñun kenn duñu teree wax suñu gis-gis. Comprendre nga? Te nañ moytu nag bañ a am taxawaay bu waa APR amoon.
Mooy.
Ku wax gis-gisam ci réew mi ñu lay ŋàññ di la saaga, loolu amul sens. Xam nga nit boo waxee dara da nga koy tontu ci li mu wax. Te nag nañ xam ne nekkatuñu ay opposants, instant ñëw tey pouvoir bi. Ñun nag ñàkkuñu fayda gunge Sonko, déggal lu ne Sonko. Ay suñuy parents di ñu woo naa ñu yéen bàyyi li ngeen di def wóorul, mën na leen ci tëj. Sonko jël réew mi ak Bassirou, ñu toog di seetaan. Ñun nag Sonko, comme ni ko Karim waxee, tànkam suñu tànk ba mu réussir. Kenn gënuñu bëgg Sonko, waaye du tey lépp loo xamante ne ministre yi mu nommé, képp koo xamante ni tey def nga loo xamante ni waroon nag li tax ñu nommé la, dañuy taxaw ne la carrément fi nga teg sa tànk.
Mais booy créé nañ fi benn 72 heures de, seen 72 heures booy yaa ngi koy dégg.
Non, 72 heures.
Maanaam képp ku wax ci Sonko wala projet bi loo xam ne ànduñu ci, booy moom ay sëñ Modou Bousso Dieng gis nañ leen ci, ñeneen ay animatrice gis nañ ci, ay opposants yoo xam ne moom bu la yenee 24 heures moom doo bëgg egg sax 72 heures. Nan nga gisee stratégie boobu booy def nag pour booy nag liñ ci jublu neen dañuy protéger le projet, parce que gis nañu bu projet bi nekk au pouvoir daf ci am ay détracteurs yu taxaw bëgg ko xajamal, ñu ne loolu ñoom du ko nangu.
Waaw.
Est-ce que posture boobu ànd nga ci?
Mais booy xamul lu seen problème, xaw may booy lañ leen saa yi ngeen nekk ay booy fekk ay mag lañ. Li seen problème mooy il faut ñu ràññee, il faut ñuy ràññeetle ñi ñuy 72 heures ak ñu du 72 heures. Am na wax yoo xamante jaru ko. Gis nga am na nit yoo xamante ni tey bëgg a am tur mën na tax sax ñu wax ci Ousmane dara, ngeen 72 heures leen may leen tur. Ku ci mel ni sëñ Bousso Dieng, man seetaan naa ko, Dëgg-dëgg am na wax yoo xamante ni ñun duñ ko nangu. Moo tax ma ne ñoom encore dañuy fekk si Karim ci li mu la doon wax. Karim Xrum Xàkk moo fi taxaw ne day njëkkante Sonko ak nit ñi, maanaam du bàyyi Sonko ak nit ñi, parce que bu ñu leen bàyyi nit ñi mën nañ yàq projet bi, dëgg la. Mais 72 heures laa nañ ci def ndànk. Munoo nekk ci pouvoir bi, ŋànk pouvoir bi, nga ne kenn du wax ak yow. Gaa ñi dinañ ŋàññ, dinañ wax, waaye xam nga lan moo ñu ñor? Ña ne ca kaw, leader yi, ñoom nañ doxal, nañ doxal te bañ a déglu waxkat yi, parce que réew mi moom, même booy def lu baax, ñi ñi dañuy wax.
Mais yéen, est-ce que yéen Activistes yi ak li jëm ci lanceur d'alerte yi, est-ce que nekkul ni fi réew mi toll seen liggéey dina jafe?
ñi ñi dañuy wax ko.
Parce que yéen la, comme vous êtes comme les journalistes, maanaam le train qui arrive à l'heure intéressé wu leen, le train qui est en retard moo leen intéressé. Mais tey jii bu dee un régime bu bees dafa am léegi, on voit mal ngay tirer ci opposition bu bees beeg yooyu, parce que opposition peut-être que ambulance la quoi, on tire pas sur une ambulance, mais da ngay xool ni régime bi doxee ngay artu, mais aussi di def say critique ci ni lii waroon ko def. Est-ce que dina yomb ak régime Sonko ak boy yi ni ñu nampee ci Sonko quoi?
Non, xam nga booy, ñun booy am na si ñoo xamante ni ñun ñoo tax ñu xam Sonko, comprendre nga? Ñu ngi wooy booy.
Est-ce que activisme ak lanceur d'alerte Dina yomb ci moment bi?
Non, xaaral, xaaral ma ñëw. Non, damay ñëw. Non, xoolal, fii lay gën a neexee sax. Man jàpp naa ne sama activiste sax mu ngi doog a tàmbale. Xamul tax? Dañ ko sekk ak ñoo xam ne dañoo sekk ak ñoom, ñun ñoo xeex bañ toog. Donc ñoom suñu réussir suñu ndam la, mais bu ñu lajjee suñu gàcce la. Il faut ñu xam loolu. Fasu naaru góor lu mu daw daw du tey dañ koy làbbali. Fii kenn du ñu teree wax, dañ leen jox ay responsabilité. Gis nga tey ministre yi ñu nommé yëpp, ministre yi ñu nommé yëpp, ku ci nekk góorgóorlu ba liñ la jox ah nga def si li war. Mais comme li nga wax sànq, gouvernement mu ngi doog a installé. Pourtant installé nañ gouvernement. Est-ce que dégg nga Karim wax ci? Kenn ngaa ñu leen, parce que dañoo am yaakaar ci ñi ñu installé. Te Karim wax na ko, nee na président Bassirou Diomaye am na yéene bu rafet, te Ousmane Sonko am na yéene premier ministre. Te yéene mooy lépp. Léegi li ci des dañuy ñaan Yàlla, Yàlla oyofal. Da nga may may sa foofu ma ndokkale président de la République, fa laa waroon tàmbalee sax, di ko ñaanal yéen bi oyof ci koom, Bassirou Diomaye Faye. Man def naa fi, xam nga da nga ne pat dem fi géej, def naa fi émission. Ñun avant campagne sax def naa émission. Mais dama mos a wax benn journaliste, ma ne ko képp ku taxaw ne la xam na liy xew 2024 day wax lu ko neex. Ma ne ko Yàlla rek xam ku nar a falu. Différence su président Ousmane Sonko ak différence yeneen politiciens, ma ne ko xam nga lan la? Mu ne ma lan la? Ma ne ko ñii pouvoir la ñuy ut, te Sonko Sénégal lay xeexal. Boobu Sonko sax joxegul turu Diomaye. Comprendre nga? Kon tey dañuy ndokkale Diomaye, ñaanal ko yéen wi oyof ci koom. Président Ousmane Sonko dafa def grandeur, parce que ñun dafa am kii Pape Benoît XVI, suñu pape la. Ba mu demee ba xam ni kàttanam mayatu ko pour mu nekk pape. Ku ne xam ne pape moo jiite jàngu bi yëpp ci àdduna bi. Dafa préféré démissionner, mais balaa muy démissionner dafa seetlu si ñoom ba xam wàcc na am ko remplacer. Mu gis Pape François, xam ne Pape François na ko arrangé. Mais ba mu wàccee, képp kuy président Afrique da nga war a roy ci loolu. C'est-à-dire nit da ngay am temps bi nga xam da nga war a bàyyi. Ousmane Sonko ba mu demee ba xam ne ñu ngi koy tardel, dafa bàyyi jox Diomaye flambeau bi. Léegi tey Bassirou Diomaye Faye, ñun lu ñu koy wax mooy na bàyyi xel ñi ñàkk, maanaam pauvre yi quoi. Parce que keroog Pape François ba mu toogee, évêque yëpp li ñu ko doon laaj, li ñu ko doon wax benn baat kese la: bul fàtte ñi ñàkk, bul fàtte ñu doole yi. Comme moom nee na doomu béykat la. Li ñu koy ñaan rek mooy yoon wi ñu jël nañ ci continuer, nañ ci continuer, loolu moo am solo. Mais comme gouvernement bu bees la, bu leen buñ teel a naagu rek taxaw naa non. Sonko sax na ko, Sonko nee na réussite mooy bu ñu demee ba jeexal premier mandat bi, ñu xam ne fii lañ jëlee Sénégal, fii lañ ko yóbbu, gars yi am ñun confiance, renouveler ñu beneen mandat. Mais instant yi ku wax da ngaa yàkkamti.
Mais rupture lañ wax ñoom. Blaise, di fàttali ni yaay coordonnateur, vice coordonnateur Nitu Dëgg des valeurs, topp ci ginnaaw Abdou Karim Gueye. Dañ fi teg ay audit pour ñu nu yore woon réew mi. Ay rapport génn fi, OFNAC, Cour des comptes. Mbirum suuf si ñu ngi koy càmbar. Tekki am na lu waxoon mu jur polémique, mooy appel à candidature ci nomination yi. Mujjul am, ñu ngi nommé ñii ne dañuy nommé seeni nit. Jéego yi nguuru Jomaay gi tegagum ci weer. Boo ci doon jàngat, lan nga ciy jàngat? Te boo jàppoon ni lii lañ ci war a yokk wala ñu jubanti ko, lan lay doon?
Waaw, li ma ci njëkk a rafetlu mooy visite président bi di def. Man loolu laa ci njëkk a rafetlu. Te man Yàlla xam na ni mooy li ma la wax sànq maa la naan jeunes ñi ngi wax ni patriotes yi ak ñi 72 heures, ñun bokk na ci ñi tax ñoom ñu xam Ousmane Sonko. Comprendre nga? Man li ma ci njëkk a rafetlu mooy visite. Man dama yàgg a wax naan Ousmane Sonko bés bu nekkoon président Sénégal, man gëm naa ni Union Afrique dina tàmbalee ci moom. Tey gis nañ ci président ba moom faloo, Mauritanie la dem, jugee Mauritanie dem Guinée Bissau.
Gambie.
Def Gambie, def Guinée Bissau, def na Côte d'Ivoire. Man damay ñaan Yàlla, li gën a am solo mooy ñu fexe dëkk yi ñu wër. Mooy ñi ñu woo dëkk yi nga xam ñoo ñu gën a jege, te ñu sekk ñoom ay frontières.
Les pays limitrophes.
Nañ lal jàmm suñu diggante ak ñoom ba noppi, parce que am na loo xamante ni tey mën nañ ko sekk, loo xamante ni dina suqali dëkk bi. Donc beneen bi mooy ni ñu nommé ministre yi. Ñun vraiment rafetlu nañ ko, parce que tey booy xool, gars yi dañu faral di wax, mais Pastef booy xool ñetti ministre la am. Président Ousmane Sonko, premier ministre, ak kay nu mu tuddati, ministre bi ki dëkk Thiès, El Malick. Ak Birame Souleye moo dëkk Thiès ak El Malick. Pastef ñetti ministres yooyu la am. Ci ministre yi gën a fës, ministre yu mag yi. Te xoolee yeneen ministres yi, am ñoo xamante ni Diomaye président rek lañ bokkoon, ku su mel docteur Abdourahmane Diouf. Kon loolu mooy wane ni ñoom nekkuñ ci partage du gâteau. Moo tax ma ne la am na ñoo xamante ne jaruñoo 72 heures. Parce que mauvaise foi lañ am, dañuy jéem a jaxase xel. Mais tey bu ñu jëlee, bu ñu demee ba jël ministre intérieur jox ko ko xamante ni armée la def, loolu dañ koy rafetlu. Jël ministre de la justice jox ko ko xam justice. Ñu loolu lañ doon wax. Parce que rupture mooy lan? Li fi nekkoon dañ ko fiy jëlee, indi fi leneen. Donc tey mënuma d'accord ñu jël ministère di ko dénk koo xamante ni soi-disant base politique la am.
Mais appel à candidature lan waxoon, mais mujj ñu ko def ci direction yi.
Non, xam nga Xam nga, appel à candidature weesoo gul.
Noo gisee?
Mooy li ma wax sax, ñii ñoo yàkkamti. Lii daf lii premier gouvernement.
Xam ne ku mel na man, appel à candidature man ànduma ci yenn postes yi.
Waaw.
Parce que mënoo ànd ak ay nit ngeen gëm benn projet. Ñoom ñu épouser ko, def ci lu ne, ñu dem ba war a exercer le pouvoir, ñuy jëlee ñeneen. Est-ce que loolu c'est pas paradoxal?
Non, moom laa lay wax nii. Xam nga, mooy li ma la wax sànq. Ma ne la ñoom ñi jiite nga la fañ teg seen tànk dañ ci continuer. Yàlla may leen xel bu ñu àggalee la ñuy def. Cat bañ leen jiitu.
Léegi audit yi ci suuf seeg yooyu.
Non. Appel à xaan naa ñëw ci audit bi, appel à candidature yi. Loolu bi ko président Ousmane Sonko di wax yàgg na quoi.
Yàgg na waaye.
Comprendre nga? Mais lépp loo gis ak jamono dañ koy waxee ak li ko waral tey, xoolal, xam nga lan moo am solo? Ñañ nommé ndax mérité nañ seen poste. Loolu rek moo am solo, comme li nga wax sànq. Mais tey am na ñoo xamante ni tey bu ñu sañoon deuxième tour am, bu deuxième tour amoon dëkk bi jaxasoo. Kon anti système du fi gaaw a jóge. Yàlla teral leeral lépp. Ñi doon xaar deuxième tour naan deuxième tour la ñuy xaar, ana ñu tey? Léegi tey comme Yàlla def ñoom jël nañ pouvoir bi, nañ nommé ni ñu war a nommé. Appel à candidature moom boobu moom amul solo quoi. Pour man ñi koy wax ñëpp dañoo bëgg a créer ay histoire, dañoo wut fu ñuy langaamu rek. Mais li am solo rek mooy bu ñu nommé Omar Bun Khattab, ku ci mel ni tey Pape Alé. Pape Alé loo ci munti wax, domaine am lañ ko jox. C'est fii amul kenn ku juddu nekk ministre, amul benn école bu ñuy jàngalee présidentielle, du dëgg. Léegi ancien système bi ñoo ñu daan gëmloo ni, mais man li ma gën a neex ci Pastef, li ma gën a neex ci ni Diomaye jëlee réew mi, dañu doon gëmloo ni pour nga jiite Afrique il faut ay lobby ngemb la. Mais loolu tey gars yi toj nañ ko. Diomaye daanaka sax daanul tukki. Diomaye ñu bëri xamuñu ko woon, mais tey nekk na président de la République, te sénégalais ñoo ko fal. Kon li ñu bëgg a gëmloo amul. Il faut ñu génn ci lobby maçonnique bi. Gis nga tey yow, pour yow jàmm la li tax Macky Sall dem di liggéeyal Macron. Macron li tax Macky Sall muy yónni Macky Sall, parce que Macky Sall teyu ko, day fay bor.
Fay bor, ban genre bor?
Waaye fay bor mooy ñoom ñoo ko ngemboon. Français ñoo ngemboon Macky Sall. Macky Sall ba mu fi tapas Ablaye Wade dem France ñëwaat di tapas Karim Wade, xam nañ ñu mu demee. Macky Sall musul opposé wu. Il faut ñu koy musul opposé wu. Macky Sall dafa am problème ak Ablaye Wade, gedd assemblée, dem toog Fatick, élection locale ñëw mu nekk maire, ñu créé Pastef, kii nu mu tudd APR, élection ñëw mu nekk président de la République. Macky Sall musul xam lu opposition di saf. Mais tey ku ëmb sa sankal, ëmb sa sutura.
Pour yow lobby franc-maçon yi ñoo ko ngemboon quoi.
Non, dégg li ma la wax xanaa Macky Sall ci boppam moom. Cheikh Omar Diagne wax na ko fi. C'est-à-dire ak lu munti xew pour bañ a dugg ci ay lobby ñoo ko ngem ak, mais ñun xam nañ ni kii état Sénégal, maanaam constitution Sénégal, république est maçonnique, parce que diine bi ci ginnaaw lañ ko def, diine bi ci gannaaw lañ ko def.
Mais taxawaay bi nguur gi am actuellement ci audit yi ak coowal suuf seeg yooyu.
Comprends nga. Non, audit yi moom, man li ma ciy wax mooy audit yi.
Est-ce que dina egg jusqu'au bout?
Non, moom moo tax ma ne la fañ teg seen tànk bu ñu ko teggi. Mais li am solo mooy audit yi, ñi ko war a def nañ ko def. Nañ ni ko war a def. En tout cas bu ñu ko politiser. Képp koo xamante ni épinglé, c'est pas épinglé, ça ne veut pas dire que da ngaa def. Donc bu ñu la épinglé, yoon saytu la. Bu fekkee ne yow yaa def, bu dee loo xamante ne askan wi ñoo ko moom, nga delloo ko askan wi. Bu ci kasu xajee, ñu tëj la kaso. Loolu kese mooy dëgg ji quoi. Parce que réew mi nag il faut mu am yoon. Justice Dafa war a tëddee njaaxaanaay. Warul am kumba am ndey, kumba amul ndey. Même tey sax, bu fekkoon ne nommé nañ benn ministre, ñu tudd ko ci audit, day démissionné. Lu point boobu sax bëggoon naa ko wax. Ñu ngi xaar ci gouvernement bu bees bi démission. Parce que njiit da ngay jéggale, di jégal, di jëlale, waaye di jéggalu sa askan. Tey président nommé na, premier ministre nommé na ay ministre am. Tey ministre bu ci dem ba tële nga la na nga am ngoru démissionné. Ñu nommé keneen. Comprends nga? Mais audit nañ ci continuer. Parce que suuf si suñu suuf la. Mënuñu nekk ci réew moo xamante ni da ngay liggéey ay ati at doo mën a jënd suuf, wala boo jëndee suuf doo ko tabax. Wala ñu jaay la suuf, jaay ko keneen. Donc audit dafa war a continuer. Mais li bu buñ ci, c'est-à-dire buñ ci attardé wu quoi. Chaque jour suuf suuf, li am solo mooy président bi na doxal, ministre yi doxal, comprendre nga? Justice bi doxal. Parce que politique politicien bi la ñu wax, moom lañ fiy jëlee. Donc li tax ñu ko fiy jëlee mooy lan? Mooy li fi nekkoon, mooy rupture, bëggatuñ mu ne fi. Kon tey loolu pour mu jóge fi, il faut ñu bàyyi ku ci nekk def sa liggéey. Mais wax yi ngay dégg ñu naan ay Bassirou dellu na ginnaaw, Bassirou mu du mës a dellu ginnaaw, xalaatu ko, sañu ko sax, sañu ko. Parce que ñoom il faut ñu réussir premier mandat bi. Premier mandat il faut ñu réussir ko pour ñu mën leen renouveler seen confiance, jox leen beneen mandat.
Mais liñ song ci réew mi, est-ce que dina yomb? Parce que liñ song yëpp ay punkal ñoo ko yor. Réforme yi ñu bëgg a def ci suuf si, bëgg ko def ci institution yi, bëgg ko def ci justice bi ak yooyu, te loolu depuis 64 ans mi ngi fi.
Mais
Est-ce que ñoom rek ñoo ko war a def wala danoo war a am le soutien du peuple?
Grand ma dagguma la sax. Mais tey kan moo gën a ponkal ci réew mi? Kan mooy première puissance tey? Kan moo gën a ponkal? Du Bassirou Diomaye mooy président?
Oui.
Mais loolu gën a rëy. Man mbaxane gën a rëy Bassirou tey mooy président de la République. Ko des ay det ponkal amatul ci réew mi. Macky Sall sax nekkatul ponkal. Ancien président ngay wax, anamu? France la dem di liggéeyal. Intérêt France la Macky Sall di liggéeyal tey. Ponkal amul ci réew mi. C'est-à-dire bu ñu jàpp, bu ñu nax. Bu ñu foone ko am xaalis mooy ponkal. Bu ñu foone ay sàcc ñooy ay ponkal. Non, non. Xam nga fii lan moo fiy ponkal? Ki fi Yàlla teg. Tey ay at ci ginnaaw, ay at, ay weer ci ginnaaw rek, ku la waxoon tey Bassirou Diomaye Faye mooy nekk président, ñu bëri gëmuñu ko woon. Tey dañ daan wax sax Ousmane Sonko du mës a nekk président parce que anti système gëmuñu ko, mais tey anti système moo toog. Mais lan mooy problème bi? Te li tax ñu far Ousmane Sonko, CFA bi la. CFA bu mu nox da ko fiy jëlee, moo tax ñu fal ko. Comprendre nga? Problème mu Casamance. Tudd na ko fi. Président Ousmane Sonko def na fi sortie, mu ne carrément moom bi ko Macky Sall radié impôt domaine ba mu nekk ci opposition bi, président Macky Sall woo na ko ba taay pour ñu liggéey. Mais Sonko benn condition rek la ko musoon tegal, mooy bu ko Macky Sall ordonné nangulee mu dem régler problème mu Casamance.
Waa Casamance boobu loo ciy xaar?
Casamance, li ma ciy xalaat mooy man dama xam Casamance, bokk ci sud benn. Mais man dama fa liggéey. Man liggéey naa Casamance 4 ans, diggante Casamance ak Guinée-Bissau. Man am naa sens tey roi Oussouye bi toog naa ak moom tey, su ma nuyoo na ma xàmmee. Tey naa la wax benn affaire grand. Problème rébellion dañ koy politiser rek.
Rébellion Casamance.
Non, jeex na bu yàgg. Gars yi ñoo koy politiser rek.
Lan moo fa nekk?
Li fa des mooy ndel yi, mooy miini miini lañ. Sonko na fexe, président Bassirou Diomaye Faye nañ fexe déminer Casamance, di génnee ndel yi, ñi dawoon seen village dellu seeni village, ñu créer ay usine Casamance. Li tax ma ne le problème rébellion jeex na, ñun dañ naan toog Casamance, presse bi di wax naan attaque am na, nit ñi tiit ba ay nit di la woo. Ne la mais lu xew? Xam nga Salif Sadio rek la nit ñi xam. Mais am na ñu gën a kawe Salif Sadio. Comprends nga? Abbé jàng jàmbagum kañ kañ la gaañu, mais ñoom ñoo ko doon politiser. Gis nga li ñu dal yëpp yëpp, Abdou Diouf moo ñu ko teg, parce que Abdou Diouf moo créé problème rébellion ginnaaw bi Senghor demee. Comprends nga? MFDC bi ñoo parti politique la woon. Comprends nga? Léegi nag le fait que ñu tooñ Casacé yi, ñëw indi affaire rébellion naa dañ koy créer, dañ koy régler problème mu militaire, xam nga, di jàpp ay doomu jàmbur, leen rey, di leen tëj, loolu moo waral gars yi rebelle wu. Mais dama la ne jàmmu Casamance ba ko waa Casamance bëggee du tey. Am na fu ñuy wax bois sacré. Bois sacré bi Bignona, boo fa demee, femmes yi fa nekk ñoom xam lu ñuy wax: fekk Casamance amul jàmm duñ jóge ci bois sacré bi. Fa la ñu nekk, yalwaan ñu, ñaanuñu, te chaque jour ñu lekk. Tey Omar, boo demee ba toog ak benn roi, waxuma la roi bu nekk aussi roi bu mag de, ma Samba Mbaye de, mais am na yeneen roi comme ay roi Kañut. Boo fa demee Esawut, boo toogee ak roi bi tey mu wax la luy xew Dakar, ñoo ñu gën a informé, gën ñoo xam li xew, ëpp ñu xam-xam. Saa tey boo fa demee da ngay mel ni beneen monde nga nekk.
Léegi bu ñu bëggoon jàmm Casamance, fa la nga koy jaaree?
Mais Ousmane Sonko wax na ko.
Fa la nga koy jaaree?
Non, fa lañ koy jaaree, mais président Ousmane Sonko, kii premier ministre Sonko, moom nee na carrément, nee na bu ko Macky, parce que président moo la mën a ordonner pour nga régler problème bi. Dafa sensible.
Mais boo xool histoire Casamance, bokk na ci histoire yi gën a moo gën a yàgg ci histoire bu am ci réew mi. Léegi ñu dem ba Casamance, boo ne boo santee Jaata wala nga sant, en tout cas boo dëkkee Sidi bi sax, ñu loo xoolee bëtu rebelle.
Waaw, léegi
Te potentiel bi nekk Casamance. Potentiel bi nekk Casamance, ah, pour mu da pour ñi ñi liggéey fa, il faut ñu fexe ba déminer Casamance. Bu ñu fi jugoon léegi mu jeex, ñu bañ ko politiser rek. Ousmane Sonko xam na yoon, Ousmane Sonko moo ñëpp xam-xam, moo ñu gën a xam ci réew, ci xew ci réew mi. Ñaari kaay mën naa la ko wax tey, bu ko Sonko réussir laj na.
Mooy?
Man Ousmane, président Ousmane Sonko tey bu toogee en tant que premier ministre ak président Bassirou Diomaye Faye, ba seen premier mandat bi jeex te réglé wuñu problème mu Casamance, lajj nañ. Man Maa non, lajj nañ.
Ak ban? Ak ban?
Ak problème mu Afrique.
Afrique lan nga ci bëgg a wax?
Afrique, li ma ci wax mooy CEDEAO.
Gis nañ Diomaye mi ngi dem di dëkk, Sonko ci mi ngi fas yéene dem ci dëkk pays AES yi, mooy Burkina, Mali, Niger ba ci Guinée. Guinée bokkul AES, mais régime putschiste moo fa nekk. Lan nga bëgg a wax ci CEDEAO?
Non, CEDEAO, li ma ci bëgg wax mooy CEDEAO bu mu yem rek ci président yi. CEDEAO, c'est-à-dire képp kuy africain da nga ko war a yëg, képp ku bokk ci CEDEAO. Parce que tey man mën naa jox benn affaire.
Maanaam Oui.
ci voie terrestre bi. Tey boo yoroon oto tey, mu yore plaque, mu nekk plaque Sénégal, da ngay am assurance nationale. Nga dagg, dañ lay daggaloo assurance CEDEAO. Léeg-léeg sax ñun da ngay foog nga am passeport CEDEAO par exemple quoi. Comprendre nga, nga am kayit yi war yëpp, ngay traverser frontière, lenn rek moo la war: bu fekkee yaboo li ñuy tere, am nañ droit visiter sa oto. Mais yow booy dugg, booy eggee frontière Sénégal, da ngay def déclaration ne damay dugg par exemple Mali. Boo eggee Mali, da ngay dagg li ñuy wax passe avant. Mais policier, par exemple bu dee Gambie la, policier Gambie bu lay arrêté, moom plaque bi lay xool, plaque bi lay xool, mu seere oto bi. Testé la ci anglais bi, boo déggul anglais bi mu créé la ay problème. Nga dugg Bissau, poussé Bissau, sa plaque lay xool, boo déggul créole wala portugais mu créé la ay problème pour lekk sa xaalis. Et pourtant am nga assurance CEDEAO, am nga national, am nga lépp. Tey biométrique yi, Abdoulaye Daouda Diallo ak Aly Ngouille Ndiaye, vraiment ñu ngi ñaan président Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñu wax ñu suñu 52 milliards, xaw ma 50 milliards yu ñu defoon ci carte d'identité CEDEAO yi. War nañu wax fan lañ ci toll, parce que dañoo gëmloo ni PS yi day am.
Ablaye Daouda Diallo woon.
Ablaye Daouda Diallo moo nekkoon ministre finance jamono jooju. Moom sax moom moo nekkoon ministre finance ak kii nu mu tuddati, Aly Ngouille Ndiaye. Léegi carte d'identité CEDEAO dañuy wax ni dafay am puce. Booy xoolee pièce d'identité yu bees yi, biométrique yi, amul sa turu papa, amul sa turu yaay. Léegi dañu gëmloo ne yow day am benn puce boo xam ne yow tey bu ñu la doon identifier, puce bi rek la ñuy dugal. Mais tey boo bëggoon benn kayit mairie wala nga bëgg dara, il faut nga demaat ut extrait de naissance wala nga indi sa ancien pièce bi. Et pourtant pièce yu ñu président Ablaye Wade bàyyi loon moo tane, da nga am carte électeur, am pièce d'identité. Ba léegi am na ñoom amuñu biométrique. Xoolal coono bi ñuy dajoon pour carte d'identité.
Yow danoo war a auditer.
Dañ leen war a auditer parce que ba léegi am na ñoom amaguñu biométrique, am ñoom amaguñu d'identité CEDEAO yi, am na ñoom ba léegi seen identité ñu ngi ci sous préfecture yi. Comprendre nga? Donc loolu ay affaire la, CEDEAO affaire la yoo xamante ni bu mu yem ci njiiti. Ñu ngi ñaan président Bassirou Diomaye Faye ñu def si ay jéego. Africain bi waratuñ ko xoolee bëtu malien.
Waaw, parce que
Malien bi, xaaral ma daaneel foofu. Malien bi, bu ñëwee Sénégal waroo ko xoolee bëtu malien. Bissau Guinée bu demee Mali waruñu ko xoolee bëtu Bissau Guinée. Sénégalais bu demee Gambie waruñu ko xoolee bëtu sénégalais.
Pourtant discours boobu la Diomaye tenir.
Non, parce que man Diomaye am na lu mu wax lu ma neex Gambie ba mu toogee Gambie. Mu ne Gambie ak Sénégal famille la, maanaam xooluñu ci ay drapeau. Am na lu gën a kawe drapeau yi, mooy dañoo bokk deret. Te loolu ñun dañ ko yàgg a wax. Tubaab bi ñoo ñu xaajalee. Tey boo demee Gambie da nga fay fekk say cousin, xëy na nga bañ leen xam. Boo demee Mauritanie, Sénégalais yaa ngi fa di dund, naar yaa ngi fi. Donc li am solo mooy bëy sa wewu tànk. Nañ ñu bañ a nax quoi. Li am solo mooy nañ ci def ay jéego. Gis nga Union Afrique bés bu amee tey Sénégal war na, waxuma la sax balaa Union Afrique moom di am de, mais Mali, Mauritanie, Guinée-Bissau, Gambie, Sénégal, Conakry war nañ nekk benn. Gis nga bu ñu nekkee benn léegi tubaab bi ñooy daw si di ñu neexal, parce que Afrique ak instant affaire dafa tourner, Afrique moo yore àdduna bi. Tey matière première yi ñuy defaree ay moteur, xam est-ce que xam nga ni boîte oto, boîte bu ñu waxee kii bloc moteur, suuf bu ñu ko defaree Afrique lañ ko jëlee. Bloc moteur fonte la, day toj, Afrique lañ ko jëlee. Parce que dama am ñun xam ne njaagoy moom. Boo nee Europe xam ne njaagoy. Dama am sam benn magu pap, benn paa boo xamante ni Renault lay liggéey. Ba ma koy wax yàgg na, mu ne ma est-ce que xam nga ni bloc moteur suuf bu ñu koy defaree Afrique lañ koy jëlee. Donc lépp Afrique lay jógee. Léegi yow balaa ngay dem ci jéggaane ci nasaraan yi, na nga fexe ñu nekk benn. Ay CP, ay FMI, yooyu yëpp ñun bëggatuñ leen dégg. Bon, état nag continuité la ñoom ñu ngi.
Mais am na loo bëggoon wax ci loi d'amnistie bi pour léegi ñu jeexal, parce que dañoo xaw a tardé un peu. Waaw, te am na leneen lu ñuy xaar. Loi d'amnistie bi ak CPI yi, lan nga ci bëggoon wax?
Non, Loi d'amnistie bi, liñ ci wax mooy.
Da nga bëgg ñu xoolaat ko wala?
Non, xam nga, loi d'amnistie bi moom, comme niñ ko waxee woon rek, dañ ko voté woon assemblée. Parce que benn loolu rek moo teewoon président Macky Sall jàpp élection yi. Bu fekkee xam nga li affaire nu mu demee. Parce que moom tolloon na foo xamante ni dafa am ay ñaawteef yu fi am, dafa am ay soldats yu fi dee, ay militaires, ay gendarmes. Comprendre nga? Loolu moo taxoon nu tëj Fadilou Keïta. Am ku ñuy wax tey François Mancabou, bu ñu fàtte histoire François Mancabou. Dafa service Sénégal. Nekkoon ancien militaire.
Sambou, Didier Badji yooyu.
Avant Didier Badji, François Mancabou ancien militaire la.
Damay fàttali.
Comprendre nga? Waaw, ah, ñoom Didier Badji, François Mancabou këram lañ ko fekk. Këram yóbbu ko, torturer ko. Looloo ko rey. Ndax lan? Question bi ñu ko doon laaj mooy waxuñu da nga am relation Ousmane Sonko.
Pour yooyu yëpp dafa war a leer.
Mais yooyu am na si moo ko war a leeral. Bakkani rot, bakkani rot. Léegi nag, comme loi am lañ ko voté woon assemblée, mais dañuy dugalaat loi rek. Bu ñu tas assemblée bi, dañuy dugalaat loi rek, ñu voté waat ko, génnewaat amnistie bi, teg képp koo xamante ni. Et puis soxla nañ ñi nga xamante ni tey dañu doon wax ni dañ leen intégré ci armée bi, ci gendarmerie. Mooy nervi yi. Am na ñoom gisoon nañ fi ay pick-up yu weex yu ay nit yu daan civil di yore fetal. Dugg nañ fi Yoff, gis nañ leen Ngor ci manifestation yi. Président Macky Sall ba muy dem Fuuta, bu leen ko fàttee, ba ministre bi def décret ne képp ku takk morceau bu rouge dañ lay arrêté. Ñu jàpp ay nit di leen dóor ci ay cours, vidéo yaa ngi fii. Yooyu ay affaire la yoo xamante ni il faut mu leer, il faut mu leer. Am na si yàgg nañ ko fi voté, mais bii dafa ëpp. Dañoo tëj ay nit, ñi ñàkk seen bakkan, ñi ñàkk seen liggéey, dëkk bi nekk ci tension. Loolu moo tax président Macky Sall defoon coup d'état constitutionnel. Pousse élection yi, affaire yi dëgër, muy négocier, Sonko bañ, mu forcer amnistie bi, doo ko créer loi bi. Parce que moom xam na ni bu élection yi amoon te amnistie bi amul, moom sa du génn Sénégal. Loolu moo tax mu forcer amnistie bi pour effacer yenn yi. Mais li am solo mooy ñu ngi jaale ñi ci ñàkk seeni doom, ñu ngi leen di jaale. Mais képp koo xamante ni deewoon nga ci manifestation yi, wax fa dëgg Yàlla, tey gëm naa ni tàlli nga, ndax li taxoon ngay xeex tey Yàlla def na Bassirou Diomaye mooy président. Ousmane Sonko mi nga xamante ni moo ñu jaay projet bi. Encore une fois, képp ku taxaw naan Sonko na sori Diomaye, bëggul Sénégal. Diomaye bëgg nañ fu mu geesoo gis Ousmane Sonko. Comprendre nga? Abdou Diouf, gis nañ temps bu mu fi nekkee premier ministre jamonoy Senghor. Donc nañ maintenir fii ak ministre yaa ngi liggéey, na leen bàyyi ñu liggéey. Encore une fois, président Ousmane Sonko na gunge président Bassirou Diomaye Faye en tant que premier ministre, na ko gunge ñu liggéey Sénégal, Sénégal jëm ci, parce que réussite Sonko mooy réussite président Bassirou Diomaye. Ministre yi tamit nañ concentré wu ci li ñu nekk. Réew mi nag sagam ñoom ñoo jiitee, bés bu ne nañ dégg fu ne manipulation moom yàgg na fi.
Mais c'est bien, manipulation yàgg, mais ñi ngi jeexal. Yow lanceur d'alerte nga, ay activiste ngeen. Dafa am ñu ne nan def benn loi pour protéger les lanceurs d'alerte. Am ñu ne loi bi da nga ko war a encadrer parce que ay nit mënuñ ci sukkandiku di def délation quoi. Délation mooy di sosal ay nit.
Waaw, xam nga.
Nan nga gisee loolu?
Waaw, mooy li ma wax sànq, mu ne la Sénégal dëkk la boo xamante ni am ñoo xamante ni duñ déglu wéy wi, duñ déglu wéy wax ji, musique bi la ñuy topp di tël tëli. Xam nga, bu ñu nee lanceur d'alerte, bu ñu ko waxee, ah, képp koo xamante ni tey lanceur d'alerte nga, dañ lay wax lan ak lan mooy lanceur d'alerte. Lanceur d'alerte mooy lan? Tey mën nga nekk ci benn bërëb di fa liggéey, nga gis ni bërëb bi nu muy liggéey doxul, wala directeur bi mu ngi leen di noot. Temps yi yaa ngi koy dégg léegi, décla wax yaa ngi bëri. Bu njëkk ba kenn sañu loon wax, ndax boo waxee yow sa bopp la ñuy créer. Sénégal toll na foofu, nit dalay tooñ ne la demal fu la neex, jaay la doole, tëj la. Léegi bu dëkk bi amoo yoon, yow mi di dem lancer, yow mi nekk lanceur d'alerte, xanaa bala booy wax da ngay indi preuve. Mais wax ji mooy yow la ñuy protéger, yow la ñuy protéger. Parce que bu njëkk ma nit da daan wax tey lu ci mel li xewoon RTS. Voilà, par exemple li xewoon RTS, ku ci mel ni Ismaïla, ku ne xam na ni émission bu mu doon def, émission bu am solo, dañ ko ba gañ nga ko déggati, gëj a dégg. Billy Boy ki doon joué Billy Boy def na fi sorti. Kooku ne xam na ni jàng na, dañ ko doon poussé sax pour mu démissionner. Ndax lan? Da ci post Facebook bu muy soutenir Ousmane Sonko. Donc lanceur d'alerte mooy lan? Képp koo xamante ni gis nga ñaawteef, parce que lanceur d'alerte il faut mu am. Xam nga, il faut mu am. Dañ ko wax te dee Karim mës na ko wax. Karim Xrum Xax mës na ko wax.
Foofu ngay tëjee, waa.
Waaw, foofu laay tëjee. Gis nga, léeg-léeg nga dëkk ci koñ, gis jaaykatu yamba bi ci koñ bi di yàq ndaw ñi ci koñ bi. Bu ñu ñëwee booy tux la ñuy jàpp, bàyyi fa jaaykatu yamba bi, parce que xam nga lu tax? Day neexal maire ci koñ bi. Loolu am na. Nga gis maire boo xam ne jigéen boo xamante ni suñu maman yi day xam ni doomam bii dafa sikk, ñu jàpp ko tëj ko, mu naan moromam mi ñoo ko yàq. Lanceur d'alerte mooy lan? Boo gisee ci koñ bi koo xamante ne day yàq koñ bi. Man maa ngi ni njaago laa, mais d'accord ma ci ay kalando. Xam nga luy kalando? Kër gu nekk warul jaay sàngara.
Les bar clando.
Bar clando warul am. Pour nga jaay bar, il faut nga am licence. Parce que il faut ñu xam ne gis nga sàngara, ni ñuy traité drogue noonu lañ koy traité, parce que alcool la.
Donc boo gisee ñu ne la képp kuy jaay sàngara da nga war a am licence, parce que da nga war a nekk professionnel. Tey nit mënta mandé ci àll bi ñëw nga koy jaay. Te nit bu naanee ci baar ba man da nga war a récupérer lépp lu mu yor, moo xam xaalis la, moo xam portable, te waratoo ko jaay. Bu jëba mu dem ñibbi, bu xëyee ba ñëw nga joxaat ko xaalisam. Mais tey boo gisee ay banlieue bi, lu ci may ay Grand Yoff, ay Guédiawaye, ay Yëmbal, Kër Massar, Malika, xoolal quartier Ndiago.
Kër Massar.
Quartier Ndiago, ngir Yàlla, kooku état bi war na ci jóg. Mbëbës dañ ko war a jëlee foofu. Booy ñu ngi yàqu, booy la lañ fay nekkee, tux yàmba, naan, ay booy yu ndaw. Mais loolu nag, lanceur d'alerte yi, il faut ñu protéger leen. Lépp loo xamante ni am na, ñu signaler ko ba noppi. Ñoom ay policiers yoo xamante ni dañu yor ay moto def ay ronde par guddi. Xoolal temps yi ñu ngi koy jiiñ làmb ji agression, agression, mais agression wax naa la, ñiy agressé demuñu làmb, dañuy xaar ba làmb ji tas, ñu dugg ci ko ñi di agressé.
C'est bien, jeex na.
Comprends nga?
La ngay tàggatoo.
Mais nga bàyyi ma li may tàggatoo rek.
Mot de la fin waay.
Maa ngi rafetlu émission bi. Su ma fi waxee loo xamante ni ëpp na, ñu baal ma. Dafa am, man dëgg la, parcelle lañ dëkk. Parcelle, mais boo xool parcelle 1 ba 6, ci golf la bokk.
Oui, Géejawaay waaw.
Ci Géejawaay la bokk. 7 moo commencé Dakar.
Waaw.
Dañoo am suñu monsieur le maire, maire de ville mooy Ahmed Aïdara. Mooy suñu maire de ville. Man maa ngi koy wax fii tey, di ko lancer benn message. Na concentré wu, mu liggéey, mu wàññi presse bi. Parce que man mënuma d'accord ngay xeex a xeex naan maire bi fi nekkoon liggéeyul, bañ jox la mairie bi nga naan journaliste nga, chaque jour ngay dem ci télé. Bañuñu ko. Métier da nga koy def ci poste, pièce d'identité la. Mais tey instant dafa am deux fonctions, dafa nekk maire, nekk député, te am na liggéey bu ko doy sëkk. Na toog mu liggéey, parce que gis nga bu liggéeyul, benn mandat bi lay am, ñu wàccee ko. Te géej waaye am nañ, gis nga problème foncier bi, Ahmed moo ci waroon xëy di ci gontu, ndax député la, en même temps mu nekk maire. Donc Ahmed Aïdara nañu dimbali mu toog, mu concentré, mu liggéey, parce que ci ay jafe-jafe la fi jëlee Alioune Sall. Alioune Sall loo ko bañ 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 bañ, liggéey na géej waay. Ah, Alioune Sall xëy na BRT moo yàq joobam. Mais Alioune Sall liggéey na géej waay. Donc Ahmed, pour mu confirmer, il faut mu def lu Alioune Sall defuloon. Loolu rek laa koy lancer. Di ñaan Yàlla rek bañ lépp lu ñu fi wax te mu dëng, ñu baal ñu, te xam ni booy wax ci dëgg nii rek nga ko mën a waxee quoi. Lu fi dëng ñu xam ne ñun la, waaye lu fi jub ñu xam ne Yàlla suñu borom la. Di la gërëm tamit ci invitation bi. Di ñaan Yàlla rek président, encore président Bassirou Diomaye Faye réussir mandat bi. Président kii, premier ministre Ousmane Sonko ak ministre yëpp, nañ focus rek. Focus bi nag mu ngi doog am sens. Nañ liggéey, bu ñu déglu kenn, nañ liggéey rek. Fañ teg seen tànk foofu la. Nañ bàyyi ñi war a def justice def justice, ñi war a liggéey liggéey, président bi doxal, Sénégal nekk ci yoonu jàmm, ñu fexe génn ci CPI, kii FMI, génn ci CFA bi. Parce que CFA mooy colonisation Voilà.
C'est bien, mënoo wax lépp. C'est bien.
Merci beaucoup.
Blaise.
Voilà, merci beaucoup.
Blaise Silva. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, doon vice coordonnateur bu Nitu Dëgg des valeurs. Topp ci ginnaaw Abdou Karim Gueye. Karim tey ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko bàyyi xel. Namoon la bu baax nag, waxtaan bi neex na loolu. Blaise, kon ci Solution TV. Mu doonoon fii sunu gan ci émission Focus. El Hadj Modou Diouf di ko gërëm, Abdou Top ak Abdoulaye Diallo ñoo nekkoon ci machine bi, ci régie bi, Omar Bun Khattab gi ci kàddu gi. Beneen àllarba incha Allah 21h ñu dellu si waat ci Focus ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.